Am doole boo amutoon moom mënatoo fi am lu amutoon. Maintien rek a des.
El Hadj, looy laaj le compagnon fidèle de de Balla Gaye 2?
Bon. Ousmane, maa ngi lay ziar. Moom li ma ko bëggoon laaj rek mooy bërki démb bi festival bi jeexee, face to face Modou Lo Siteu, dama laaj sparring partenaire u Tapha Tine, mooy combattant bi doon dajeeg Tafsir kickboxing yow.
Yow.
Ivoirien bi. Est-ce que xam nga ne mook Tapha Tine ñoo def préparation en Côte d'Ivoire? Ma laaj ko, ma ne ko: yow, préparation Tapha Tine, entraînement nag nga ko gisee? Mënuma, c'est un monstre.
C'est un monstre. Monstre mooy lan si France, si olof?
Maanaam xaw ma nu ko mën a tekkee daal, mooy maanaam c'est un monstre koo xamante ne ni entraînement. Maanaam du ko caaxaanee. Mënuma te préparation bi mu def Côte d'Ivoire, Tapha Tine musu gëmul ne Tapha Tine musu na ko def ci àddunaam.
Yaa ngi tiital, yaa ngi tiital sa waay de.
Léegi nag, ma doon laaj Ousmane, ma doon laaj Ousmane, Tapha Tine boobu noonu bu ñëwee, pare sur tous les plans, physiquement, mu ñëw taxaw, Balla Gaye fan la ko nar a jaar?
Ok, xam nga Balla Gaye moom poids moom jaaxalu ko, mooy li ma la wax léegi.
Non, pas poids, mais maanaam Doole doo am.
doole doole ji mu yor. Mu summeeku, ñu xam ne Tapha Tine mi entraîné na, musculé na, am na condition physique. Mais mbër muy daan Balla Gaye, ku ko ñemewul doo ko daan, du doole.
Da nga jàpp ne Tapha ñemewul Balla?
Non, da kaa mas a ñeme. Ñoom seetaan nañ signature yëpp. Ah, barke sëñ Babacar Sy, ñemewu ko, wallaahi ñemewu ko. Du bëgg du bëgg lu neex Balla Gaye de.
Tapha Tine Ah.
Mais Tapha Tine ñemewul Balla Gaye.
Si foo ko teg?
Lan nga ko teg?
Ci fu ma ko teg?
Waaw.
Moom xam na ko.
Kan moo ko xam?
Tapha Tine xam na ne moom ñemewul, ay mbokkam xam na ne ñemewul Balla Gaye. Tapha Tine bu ñemewoon Balla Gaye dina daan Balla Gaye. Balla Gaye ko ñemewul doo ko daan, da nga koy def ni ko booy yi def, ñeme ko, ortal ko.
Mais yow kon da nga jàpp ne Tapha Tine bu 2013 bi moom moo nekk bu 2024, loolu 11 ans la de.
12 jours moo des.
Ma ne 11 ans la moo am différence 2013 ak 2024.
Bu làmb jeexee nan toogaat fi ñu ñett ñu ñeent ñi.
Mais Tapha Tine ñemewul Balla, ba Tapha Tine ñemewul Balla Gaye, en fait pour man yow ci lan nga sukkandiku, ci ay face to face wala?
Non, dama koo xam nag, du question ko loolu de, dama koo xam.
Da nga xam Tapha Tine.
Mais lan la loo xam ne si face to face bi, lan la Balla Gaye def loo xam ne tey mu Tapha Tine dafa xof, wane ne dafa xof, wane ne dafa
Mais xam nga Tapha Tine bi muy signaat, bi muy face to face, moom mer na sax.
Ban bii wala bële?
Bii passé nii rek mer na, xolu na. Balla Gaye napp na ko, bul ma laal. Bu ma laal dama lay bëmax. Da nga koy def ni ko Boy Niang defoon, bëmax ko.
Mais bu ko ba ma xee ba Balla Gaye dóor ko arrêt nag?
Dóor da kaa sañ a dóor, lu mu koy dóor, lu mu koy dóor signature du ko dóor.
Du ko dóor.
Ah, du ko dóor.
Du ko dóor, du ko dóor. Li grand bi wax dama si d'accord.
Kon da ngaa jàpp ne da ko waroon mu wax.
Sànq dama Sànq dama ne la Modou Lo bandi géew la.
Da ko waroon bu ma
Moom Balla Gaye yem ci géew. Billaay wallaay, bu duggee géew, bu géew baa nga xam ni lépp dëgg la. Di ngeen toogaat fi wax ko.
Kon yéen da ngeen jàpp ne bi ko Tapha Tine daf ko waroon bu max.
Da ko waroon bu ma.
Non, gis nga
Loolu ci bataille psychologique bi la bokk.
Waaw. Woon ko ne ragaluma la. Mais jusqu'à présent nit ñi ba léegi dañuy jàpp ne Tapha Tine dafa am lu mu wax ci Balla
Modou Lo Modou Lo Modou Lo moo tey la mu def Boy Niang. Da doon testé Boy Niang. Face to face, mu ne ko xajal ma jàll, mu bañ, mu bokk ko, mu xool lu mu yor.
Mooy xool li muy doo xam lan lay réagir.
Ce qu'il a dans le ventre.
Waaw.
Waaw.
Mu bëma ko këli, bëma ko, mu xam ni kii acca ma dem yokki doole. Ñëw Modou Lo def na ko Balla Gaye, ne ko sa biir bi daa rëy, mu summeeku. Balla Gaye saa buy entraîné ba buy bëre Modou Lo day dellu xale. Looloo ko dal ci combat bii. Tapha Tine daa am
Mais jàpp leen ne Tapha Tine, yéen mën ngeen jàpp ne dafa ragal Balla Gaye ba jour combat bi Balla Gaye dox ci kaw mu duma ko, loolu mënul nekk.
Masukaa ñeme. Bii passé dama dox ci kawam, duma ko daan ko. Noonu la koy defaat nii rek. Day doxaat ci kawam rek.
Ousmane Ousmane, affaire yi 2013 ngay wax de.
Mooy yow.
Lii ñoo ngi si 2024.
Waaye doo ma bàyyi 2013 ak
Si 2024 bi Tapha Tine daf fi changé si lu bare, si lu bare, si wàllu communication, si wàllu bëre.
Dégg nga li ma la Sortie yi mu mujjee def yëpp, macha Allah.
si wàllu encadrement. Waaw.
Mais ak ñam ko defal.
Yow sa sortie yëpp benn baaxu si.
Waa, ak moom ñam ko defal.
Ñan la ko defal? Lac 2, Lac 2 kii la fi bëreel, Boy Niang.
Boy Niang.
Bombardier.
Ak kat Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ban victoire?
Yékini Junior.
Non, Yékini Junior yàgg na.
Ah déedéet, Yékini Junior yàggul. 2018 la.
2018 la.
Ay, loolu yàgg na.
Le 1er janvier 2018.
Loolu yàgg na. Daanul Boy Niang.
Waaw, par même moom lañ jox
Daanul Bombardier. Eumeu Sène a ko songo surux. Ñun ay bërikat lan yow tamit.
Kon yow nanguloo Tapha Tine?
Non.
Tapha Tine ak Balla Gaye bu ñu jàppantee.
Bañu ma loolu.
Ñoom ñaar ku nekk jàpp sa ngemb morom.
Bañu ma loolu, ku dàq bëre daan.
Foofu jàpp nga ne Balla Gaye mën na manœuvrer Tapha Tine foofu?
Ku dàq bëre daan. Soo mënee bëre ab mën a bëre doole la. Man matuma woon 100 kilos te laaj ma laay kii ñi ma daan dajeel. Matuma woon 100 kilos.
Déedéet.
Mën a bëre doole la.
Balla Gaye di nga ko digal mu jël coup Tapha Tine.
Mais bu bëggee daan Tapha Tine du jël kuwam. Tapha Tine man ta sànni direct, day kor. Mais Tapha Tine du sànni direct di xeex ak mbër. Day kor, bu korul du dóor.
Dëgg la.
Su korul du dóor. Waa léegi yow bu fekkee koroo doo dóor. Kon kan ngay dóor?
Léegi yow lan ngay ragalal Balla Gaye ci Tapha Tine?
Ragaluma ko dara, loolu mu toog ci ay tànkam diree ko bëre moom ci fulla ak fayda, jàpp ko daal ko, moo dàq bëre.
Balla Gaye moo dàq bëri Tapha Tine.
Iba Kane, loolu ngay laajte yow.
Ah, damay laaj, yaay da ngay tontu rek, yow tamit dama lay laaj, yow kay yaay tontu, dama lay laaj ndax Balla Gaye dàq bëri Tapha Tine.
Mais Balla Gaye moo dàq bëri Tapha Tine. Te est-ce que doole jigéen yaakaar ni Tapha Tine ëpp na ko Balla Gaye trop am na su meekoo gun de.
Non, Balla Liggéey na INSEPS, liggéey na INSEPS.
jàppanteegul. Waaw, non, su meekoo gun ma jàppante. Bu nu paree si ngeen xam ndax kii am na dara wala amul dara. Te Balla Gaye dafa am lu mu bëggaat. Aziz Ndiaye dina dem teg lu mel ni ampleur. Ñu teg ku nekk bëgg ka. Nga xam ni boo daanee dimanche, mardi nga ñëw toog, sponsor yi toppale dina fay chaque jour ba keroog ngay bëre. Bu ko bëggulee affaire am la.
Yow gisante ngeen bu mu jógee ñëwee ba léegi?
Ñu ngi ci de. Ñu ngi
Combat bi fan la toll Balla Gaye ci carrière am?
ñu ngi ci
Est-ce que du mooy combat bi mu gën a fonk ci carrière am?
Moom la gën a bëgg ci àddinaam. Ñun ñi ànd moom, moom lañ gën a bëgg ci àddinaam, combat bi, parce que dafa am lu tax dafa am ñeneen ñu Balla Gaye war a bëree laat.
Kon de yi instant bi yéen a ngi projeté wu.
Waaw, mais pourquoi pas? Ñëpp benn Balla Gaye daa jeexal. Ndax sortie yi mu mujjee def. Waa léegi jël na koo xam ne tey jii daanaka ñëpp dañ ko fee bàyyi woon. Tapha Tine bi mu génnee dafa soxla roi des arènes. Roi des arènes boycotté ko. Mu dem jëli ay Boy Niang, ay Lac de Guiers, daan Eumeu Sène, taxul mu bëre moom. Balla Gaye sës fi. Yor ay defetam. Balla Gaye tey jii bu fekkoon ni tey jii am na ñeneen ñu ko yor, duñ ko dugal ci Tapha Tine. Mais moom xam na lan moo tax mu dugg ci Tapha Tine.
Mosoon naa la jël bi nga bi Boy Niang 2 daanee Balla, nee nga na Balla faju ba wër. Actuellement nii dama bëgg xam, parce que dañuy bañ bu combat bi jeexee kii ne sama loxo da doon metti, sama tànk da doon, dama la bëgg xam laaj.
Non, moom non, moom Non, moom mi ngi sant bu baax a baax, mi ngi sant bu wér-wér.
Balla na à 100 %.
Xam nga man moom dama dul fen. Ba nga ma laajee dama ne la Balla Gaye bala mu fee jëlaat benn combat na dem faju ba wér.
ba Wër, loolu nga ma waxoon.
Ndax taxa feebar bëri daan, feebar bëri daanu.
Feebar bëri daan, feebar bëri daanu.
Kon Gris Bordeaux ak kon Boy Niang.
Waaw, Balla Gaye feebar na, ñëpp ni ko renvoyé combat, mu ne du ko renvoyé ndax du yàq bisu Aziz Ndiaye. Moom Bombardier. Moo tax ba nga waxee may la na faju ba wér.
Wër.
Soog a bëree, ndax man bëgguma nga bëre di jàmbat. Man chaque jour bala moo bëre bu ñu taxawee dama naan kaa carrément ndax dara méttiwu la, ndax yëgoo dara saw yaram. Mbër dafa am nooy ànd ak moom. Mais bul topp sa bëgg-bëgg yow rek nga topp ko ndax xaalis wala leneen, déedéet. Da ngay dimbali mbër mi, da nga koy dimbali.
Instant bi ndigg li macha Allah.
Mi ngi sant daal suñu borom bu baax a baax.
Loxo yi macha Allah.
Mi ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Cuisse yi lépp mën na.
Yàlla baax na daal ba bis ba rek. Incha Allah rabbi ci kàttanu suñu borom.
Préparé Tapha Tine yomb na.
Non, Tapha Tine méttiwul. Tapha Tine méttiwul. Wallaay méttiwul.
Méttiwul.
Gaa yi ko métti rek. Xam nga Tapha
Man kay ragal bi mu wax ne Tapha Tine daa ragal Balla Gaye ma jaaxal.
Bu jour baa nga seetaan làmb ji ci nga koy gën a xam.
Mais
Te Tapha Tine ne da koy duma.
Kan lay duma?
Tapha Tine loolu la wax keroog ci face to face bi.
Waaw, face to face daa yomb moom. Ñu bare ñu bari
Ah, même face to face boo léegi bu ko Balla Gaye xabtalee ñu ne face to face la, léegi bu kii ñu ne kii non.
Ñu bare ngi face to face ak Modou Lo, Modou Lo ni pat te bu demee làmb ji duma la. Chaque jour nga gis Modou Lo face to face ñu yàq ko lu mel ni xeme. Dal ci kawam yooxu ko. Te boo duggee ci biir géew bu ñëpp a génnee ba tëj barrière ba mu wóor la kër yi moo yow kese des.
Seen premier face to face, yuuxu bi Tapha Tine yuuxu tiitalu leen? Tapha Tine yuuxu bi ci stade bi moom Balla Gaye bi jàll yuuxu boobu muy wax ak moom ba yuuxu noonu.
Non, xam nga mi
Jour boobu mais face to face boobu bu amee yéen encadrement Balla Gaye, yéen jàpp ngeen ne jour boobu nag Balla Tapha Tine mi pare na.
Non, xam nga Xam nga Xam nga Tapha Tine bu yooxoo noonu.
Ngeen ko gisee punkalaay beeg. yuuxu beeg.
Nanite yi pire ñun ñi xam làmb yàgg ci. Duñ tiit.
Lu tax?
Non, yàgg nañ ci terrain bi nag. Tapha Tine ay supporters am mënuñu kaa wër nag signature bawol bawol yoo xam ne ñoo ëpp ci stade bi muy loxol jour boobu. Foog mu yooxu Balla Gaye, mais day yooxu ku ragal. Sooy napp wala nga yooxu, da ngay yooxu ku la ragal, mais ki la ñemee mënoo koo yooxu ba mu lox.
Ñi topp ci ginnaaw nag, am na ñoo xam ne moom bu Tapha Tine yuuxoo lan naan ii kii yuuxu gi ni mu toll nangam nangam, mais naa ni tey xam na nu mu demee.
Mais Ousmane, lan moo changé si Balla Gaye entre moom ak Boy Niang 2023 ba 2024? Lan moo changé si Balla Gaye 2?
Entraînement rek, defaraat yaramam rek.
Loolu gis nga ne changé na si.
Am wér. Ibba. Balla Gaye bu wéree ba nekk ci, kenn mënu ko.
Mais bii moom wër na.
Macha Allah, dégg nga, nee naa la mi ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Sant suñu borom.
Mais Balla Gaye mu ci nekk rek. Ñoom ñii toog xam na ni Balla Gaye nekk ci rek. Ba wér pëlëng. Ah non, am na ñoo xam ne attanuñ ko de.
Famille Double Less tamit temps yi neexul, Sa Thiès gis nga.